Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm. Ñu ngi leen di bëgge yéen ñëpp, di kontaan ci yéen, di rafetlu seen taxawaay, di rafetlu tamit seen patriotisme, muy bëgg gi ngeen xam ni bëgg ngeen ko réew mi, bëgg ngeen réew mi lool. Yàlla na leen Yàlla fay loolu. Di leen wax ni dangeen di ay nit yu nite rek, dangeen di ay nit yoo xam ni dangeen a gis loo xam ne jàpp ngeen ni lii du yoon, ngeen taxaw opposé loolu. Di ay nit yu am dignité, di ay nit yu bëgg seen bopp. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñépp, di am kontante gu yaatu ci kenn ku ci nekk ci yéen. Rafetlu nañ seen taxawaay, macha Allah. Waaye nag di leen fàttali ni lum leen ko jaral rek jaral nanu ko, lum leen ko jaral seen bërti bërti gi, përti përti gi ak fët fët gi ak wax ju ñaaw gi di wax di funkeek, lum leen ko jaral rek jaral nanu ko. Ndegam ay mag yu dem di xalaat, dem ba gis ni yow sa xalaat yi am na lu ci échoué, nga ni lii de naa jéem a xool fu ma ko complété, nga gestu gis ni yaag say moroom a fi nekk ak ay ndaw. Bu leen am gàcce, bu leen am xolub iñaan ba du ngeen gestu wax ak ndaw ñi, laaj leen seen xalaat ci réew mi. Dëkk googu nag ñu dëkk ak yéen, bokk googu ñu bokk ak yéen, jur googu ngeen ñu jur, ñu juddu ci seen kanam, gis seen xalaat ak seen doxalin, dem ba xam ne gis ni ñu bari ci yéen bàyyi jàmbaar ngeen, mais dafa am côté boo xam ne dafa am lu des, ñu jàpp ni lii mën nañ koo complété. Looloo ñu tax di wax. Alerte googu ñuy alerte nag, ngeen dégg ñu xam ne ñun yéen la ñuy waxal, ngeen xam li ñuy wax, war koo dégg, déglu xale yi, ànd ak ñoom, nanguwu leen ko. Looloo ñu ñëgloo, looloo waral léeg-léeg ngeen di dégg loo xam ne du leen neex tey, du leen neex suba, du leen neex ginnaaw suba, ba ilaa yow mi diini du leen neex. Te bis bu ñu yeewoo ci kanamu Yàlla, gàcce lay nekk ci seen kaw. Parce que ñun li ñuy xeex dëgg la, dëgg la ñuy xeex. Nan lan mën a nekk ci am réew tey transport bii tey ñuy wax, nga xam ne tey bu chauffeur yi wootee, sénégalais yépp war a mën a jóg, parce que tey chauffeur yi lii ñuy def, bis buñ ko arrivé wul rek, na ngeen xam ne yéen askan wi yéen lay metti, parce que dañuy yokk paas yi teg ko ci seen kaw. Xëyu leen xëy mu dëgër, ngontu leen ngontu mu dëgër. Ceeb a ngi seer, diwlin a ngi seer, courant baa ngi seer. Yéen chauffeur yi it, bu ngeen demee ba gis ni tamit politiciens yi wala société civile bi dañoo woote manifestation, da ngeen a war a gaare oto yi ñëw ci manifestation yi. Mais duñ leen laal rek ngeen nan bàyyi loolu. Secteur bu nu laal rek ñu jug, secteur bu nu laal Sénégalais yépp war a jug, xam ne ñii lii ñu leen teg yàgg-yàgg day feeñ ci suñu kaw. Ay jamono canal ñaata nit lan dàq, licencié leen? Escas Télécom xawma ay 500 personnes, ñooñu ci sunu famille leen dëkk, ñu nag ñoom a bokk. Ba ñuy xeex seen xeex boobu, gisoo ci benn sénégalais. Place de l'Obélisque ñaata yoon lan fay woote ay manifestation, ay benn benn nit nga fay gis. Loolu dañ ko war a bàyyi, dépasser loolu, xam ne tey secteur bu ñu laal, mu gaaw ak mu yeex, yàgg-yàgg dañ koy yëg. Gis ngeen ni ñuy yokkee yokk yi di yokk yokk yi ba tey fii mu yegg si. Mais yéen ñi fi nekk tey, ku ci mel ni capitaine colonel Kayta, xawma yow colonel Kayta, Macky Sall mii ngay jàppale ba tax di wax di funki, waxal sa aqulaay taala sa digganteeg Yàlla. Jamono bi mu taxawoon gàddu xaat xottu saaku ceeb di xamal sénégalais yi naan dund gii ngeen di dund dafa metti, lii tiis la, lii jékkul, jaaduwul, génn leen ñu xeex ko. Kap waxal sa aqulaayi taalaa, jamono jooju ak jamono ji jan moo gën a metti? Bu leen yaakaar ni ñun ay dof lan de, dofuñu, jinne jàpp ñu, xam nañ li ñuy wax.
Dañoo ñëg nag, dañoo ñëg parce que dañoo wax argumenté ko ba tàyyi. Du ku nekk fii toog di saaga rek danga amul ay argument de, déedéet, demewul noonu. Waxal sa digganteeg Yàlla. Jamono bi mu toogoon 2STV, non, Walfadjri, naan Sénégal nan lan mën a jëlee fii gasoil yépp ko ci ay citerne dawal ko ba Mali, Mali gën ñoo seer gasoil. Wax leen seen aqulaay taala. Jamono jooju la gasoil gënoon a yomb, jamono jooju la ceeb gënoon a yomb, jamono jooju la diwlin gënoon a yomb, jamono jooju la dem beeg dikk bi gënoon a neex ci sénégalais yi, parce que saa bu gasoil yombee dem beeg dikk bi neex ci sénégalais yi. Kon war ngeen a xool ni ngeen di dundee ak sénégalais yi, sart yi ngeen di jël ngeen di ko appliquer boo xam ne saa buñ xëyee dañuy gis ni lii ngeen yëkkati woote ci conseil des ministres waxtaan ci sart yi ngeen ci jël pour askan wi, askan wi gis nañ ci seen bopp. Yéen ñi ñëpp da ngeen di duul seen bopp ngeen fi nekkal, te loolu nag askan wi xam nañ ko de. Kuy wër di tappale ak kuy wër di wane ay réalité du ñu benn. Jàppalewu leen askan wi, taxawwu leen askan wi, nekku leen ci bëgg-bëggi askan wi. Askan wi xam loolu, ngeen ni loolu waru leen koo remarqué, wala bu ngeen ko remarqué gis ko da ngeen a war ne mut, parce que Sénégal du dëkk boo xam ne dangay am lu la metti génn di ko manifester. Fan ngeen teg loolu? Lan ngeen ñu jàppe ba ñun sénégalais yi waruñoo am lu ñu metti, waruñoo mën a gis loo xam ne jàpp nañ ni lii du dund gu baax, jàpp nañ ni lii du dund gu nu mën a jëme kanam, jàpp nañ ni lii baaxul ci suñu wér-gi-yaram. Tey ñu leen ciy seetaan. Te bërki démb yéen a gis ministre yi amul ku ci duggul ensemble tey pour ce budget. Budget boobu yéen pourtant ñu ngi leen koy voteel de, mais yéen après defu leen ko ci ñun, ci seen njaboot gi ngeen ko jëmee. Loolu mooy dëgg ak nit yi ànd ak yéen. Tey bari na ci ay ministres yu bari, ay DG yu bari, demal seen kër yi, ñaata centaine de personnes lañ fay recevoir chaque jour, ñu fay añ ak reere, ci ñoo xam ne xëy ñu gontuñu pare, kenn ku ci nekk booy génn ñu jox la enveloppe. Loolu moo nu xañ faju, loolu moo nu xañ tali yu yaatu, loolu moo nu xañ ay matandike yoo xam ne suñu jigéen ñi mën nañ cee accoucher, loolu moo nu xañ loo xam ne war nañ koo mën a subventionné ci dund gi. Looloo ñu ko xañ. Ni ngeen yore réew mi baaxul, mënu leen te di ngeen bàyyi réew mi. Tey nag politiciens yu bari moom xam naa ni seen xol du neex. Dañoo bëgg ngeen xam ni kaay leen falma aajawul jël ay milliards, ay millions di tasaare, ku ne nga ger ko ni ko kaay falma, kaay falma, kaay falma. Askan wi léegi xam nañ ni yéen ñi ñëpp ay sàcc ngeen. Parce que kaay falma joxe xaalis bu ci xewee rek am na lu nekk sa ginnaaw. Waaye kaay ñu fal la nag, ñun ñooy dajale sunu xaalis yëkkati ko jox la ko, jox la ay moyens, jàppale la, taxawu la ci lépp loo bëgg ñu def ko. Sénégalais yi léegi nangootul kaay kaay fal ma de, kaay ñu fal la léegi moo xew ci réew mi. Kaay ñu fal la, dan lay xool ba gis ne yow mii nit ku ñu yërëm nga, dan lay xool ba gis ne yow mii nit ku respecté sénégalais yi nga, dan lay xool ba gis ne yow ku méngoog sunu àq ak sunu yelleef ak sunu culture nga. Ñu xool la ni la kaay ñu fal la, jël sunu dërëm ak sunu ñaar dërëm dajale ko ba mu nekk ay millions ñu teg ko ci taabal ji. Sénégal léegi noonu lay doxee, kaay ñu fal la. Waaye kaay leen fal ma jeex na ci réew mi. Seen tappale yi ngeen nekk yéen, seen carte yi ngeen defar, lan moo tax mënu leen koo jaay biir Ndakaaru? Lu tax sa àll bu xonq ba ngeen di dem fekk fa sunu maam yi di leen gëmloo bourse de familiale bi nguur gi defoon 25 000, teg na ci 10 000 muy 35 000. Mais heureusement jeunesse bi ndaw ñu bari yeewu nan, dëkk yu bari yu ngeen jaar réussiru leen fa. Amul benn jeunesse boo xam ne nangu naa jël kartam di leen ko jox.
Te am na ci ñoo xam ne ñu ngi sensibiliser seen papa yeeg seen yaay yi. Te tey jël seen carte yooyu jox leen carte membre APR yi, taxul tey jii candidat bu ngeen fi teg tey jii nii tey ñooñu votel leen. Réew mi dañ koo war a teg ci njub, réew mi dañ koo war a teg ci yoonu développement, yoo réew mi dañ koo war a teg ci yoon woo xam ne yoonu nday gi Seex la, njaaxaanaay, askan wépp gis ci seen bopp. Mais ni ngeen yore réew mi baaxul te ne kenn du ko wax. Ni ngeen yore réew mi baaxul, ngeen ni kenn du ko wax. Lan moo tax? Nit ñu bari léeg-léeg dañuy bëgg a wax ak nguur gi, maanaam dañoo bëgg a wax ak gouvernement bi, maanaam ministre yi ak DG yi, bu ñëwee naan Macky Sall baax na mais ñim fal. Kon Macky Sall moo baaxul, parce que moom lan fal pour mu tegal ñu gouvernement bu baax. Kon moom buñ ko falee mu indil ñu fi ay sàcc, mooy doomi raam ji. Wax leen wax ji. Kon moom moo baaxul. Ministre yi, ban ministre la ci Sénégalais yi fal? Moom moo leen di fal. Kon moom moo baaxul. Kon bu leen ñëw naan Macky Sall baax na mais ñim fal moo baaxul. Kon moom moo baaxul. Moom mi ñu fal pour mu indil ñu, monteel ñu gouvernement bu baax, gouvernement bu transparence, mu indil ñu lii. Moom moo baaxul. Dee leen wax dëgg te xam ne jamono ji nekkatul jamono joo xam ne jamonoy naxe la. Lu ngeen wax xale yi xam nañ ko, te dofuñu, jinne jàppuñu, réewuñu, tuufoowuñ silaan. Ñu ngi ni jàkk ni nër, mais dañoo ñëg, dañoo gis lu ñu metti, parce que dañoo gis ni yéen lii waroon ngeen koo jombale seen bopp. Réew moo xam ne chaque jour dañuy fëgg dënn, Serigne Touba moo fi toroxal tubaab bi, Seydi Hadji Malick lim fi def, Cheikh Baye Niass lim fi def, Seydina Limaamu lim fi def, ngeen taxaw yu ne ngeen di ko def yéen. Barke Alquranul Karim, lii tax sunu maam yi sonal gi naan tubaab bi sonal na leen ko, seen yaafus gii la yéen paa yi. Lu bari ci seen bàyyi ngeen ko donde, mais xale yi nag dañoo fas yéene loolu moom denc ba jeex tàkk. Lu ngeen fi daan nangu te jékkul, jaaduwul, jaarul yoon, du ngor, du diine, du lislaam, ñu taxaw dajje ko. Loolu doo nga tax ngeen taxaw naan ñu dañoo réew. Mais li ñuy revendiquer amul benn revendiquer boo xam ne tey jii nii maanaam ak loraange la, ak dund gu jag la sax ci yéen. Mais ngeen taxaw lànk. Loolu mooy lan? Yéen ndaw ñi, baleen ñu ñun mag ñi ñu dund. Ginaar gi bàyyi leen ñu ñu lekk ko, bàyyi leen ñu ñu dund, ngeen jàll fële sa xaj. Ñun li ñuy woote yéen a ci gën a gis seen bopp. Yéen sunu troisième âge yi taxaw di ànd ci ay fen yoo xam ne naan ay nitu fitna, ay nitu histoire, yéen a gën a bon ñëpp. Te ñun li ñuy woote seen njariñ la. Li ñuy woote njariñu Sénégal yépp la. Li ñuy woote mën leen mala yi sax dañ ciy gis seen bopp. Yéen a bon, yéen a yées. Ay nit yu soxor ngeen, yërëmu leen askan wi. Lépp lu ngeen di def seen intérêt tax ngeen di ko def. Ay bourse familiale 35 000 war naa mën a tax ngeen tayle seeni doom, tayle seeni sët. Yéen a ñàkk ngor. Te 35 000 yooyu yow ñuy coppati di la ko jox, jàppal ni 17 millions sénégalais yépp seeni impôt la ñuy jël di ko dajale, di seppi ñii di leen ko jox, di bàyyi ñii. Tan fas yéenee teg réew mi foo xam ne 35 000 yooyu ñu lay jox, jàpp ni jox nañ la àdduna ak li ci biir, dinañ la jox loo xam ni pa ñun réew mi bis bu tegoo ci yoon, paa yu bari dinañ dof. Li ma wax duy caaxaan, paa yu bari dañuy dof. Parce que li ngeen jàppoon ne ak dund la, li ngeen jàppoon ni dund gu mucc ayib la, ndekete dund leen. Mais paa yu bari tey jii fi mu ne nii seen iñaan gi, xam nga lan moo ko warala? Xam ne tey jii nii ñun suñu jamono ni ñu doon sonne ci hôpital yi, ni ñu doon sonne ci liñ daan daj ci yoonu Touba màggali, liñ daan daj ci yoonu Touba dem Tiwaawan, liñ daan daj ci yoon wi dem Kaolack, liñ daan daj tey jii ci dem Saalum ak faneen ak faneen, léegi yëf yi dafa gën a yomb. Yéen da ngeen ñoo soxoree kon wala lan la? Am na lu xew. Lenn le ak coxor la wala ñàkk xam. Nit ki nag boo xamul ay nit di wax, ñu gis ne yow mii fii sa xam-xam da matewu ko, nga gis ñu fas yéene ñëw complément ko, ànd leen ak yéen ngeen waxtaan. Moo tax ñi fi nekk naan ñun bokk nañ ci ay parti, parti Gaynde Fatma bi, ñii naan ñun Mamadou Dia, ñii naan Cheikh Anta Diop, te yéen mënu leen a juboo. Xale yii di woote loo xam ne chaque jour ñu fëgg dënn Cheikh Anta Diop, chaque jour ñu fëgg dënn mbëkk Dia, yéen mënu leen a jubóog xale yi. Am na lu làqu ci suuf, am na lu làqu ci suuf. Cheikh Anta Diop dafa dee, ngeen bugg koo war. Mamadou Dia daa dee, ngeen bugg koo war. Gaynde Fatma daa dee, ngeen bugg koo war. Looluy dëgg. Lu tax mënu leen a jubóog gone yi? Am na lu làqu ci suuf. Wax leen seen aqulaayi taala, billahi, am na lu làqu ci suuf, am na lu làqu ci suuf. Moo xam ci yéen mag ñi, moo xam ci ñun ndaw ñi. Dëgg nag la Yàlla bëgg, mais am na lu làqu ci suuf. Ñun saa bu ñuy wax ñooñu la ñuy taxaw ni ñooy suñuy héros, ñooñu ñooy suñu référence, ñooñu ñooy suñu ay référence tey jii ci doxalinu dëkk bi, ñooñu ñooy suñu ay référence seen politique nin jàppe woon ne tey jii Sénégal mën na koo suqalikoo, Afrique mën na koo suqalikoo. Yéen ngeen taxaw ni ci parti yooyu ngeen bokk te mënu leen a jubóog ñun ñi nga xam ne bu xeex jotee ñun ñooy wàcc ci mbedd mi. Am na lu xew, am na lu xew, am na lu xew. Ni ngeen xam ne nag la woon dafa woon ni balaa maa ñëw ci ñee, ci ñun ci sunu bopp laa nekk ba pare. Ñun ci sunu biir ak sunu paa yi nu dëkkal laay waxal nii de. Am na lu xew ci sunu biir. Ndegam ñoo dëkk nag, ñun ak yéen la ñooy yeewoondoo. Bu dee da ngeen a nekkul ci dëgg, ah, jéem leen a dellu ginnaaw, parce que jamono ji daa wuute de. Man bis bu ma demee ba xam ne sama baay dama doon nax, damay génn ni sama baay ci naxekat yi la woon. Kon ah, bu dee da ngeen a nekkul ci dëgg, teel leen a teg ci suuf te xam ne ñun li ñu bëgg daañu am de. Gis ngeen tey te ay ndaw donga ko dajale tey, xaalis bi ngeen gis 333 millions, gis ngeen ko de, gis ngeen ko de, caaxaanun de. Kaay fal ma moom day jeex ci réew mi. Kaay ñu fal la, kaay ñu fal la jox la sunu alal, kaay ñu fal la jox la sunu police, kaay ñu fal la jox la sunu gendarmerie, kaay ñu fal la jox la sunu palais bi, kaay ñu fal la jox la sunu ministre de l'intérieur, kaay ñu fal la jox la sunu hôpital, kaay ñu fal la bàyyi la ak sunuy bakken. Ñun njiit lañ soxla léegi, soxlawun ay jiitekat. Njiit responsable lañ soxla, soxlawun ay jiitekat léegi. Man leen fal lii, man soxlaatuñ loolu léegi, parce que liñ leen di votel ci ay budget, fan ngeen ko dugal? Fan ngeen ko def? Fan ngeen ko def? Kenn ku ci nekk ci yéen, ñaata kër ngeen am? Am na ci ñoo xam ne mën nañoo toog weer weer nekk ci biir réew mi, am na seen kër yoo xam ne duñ ci teg seen tànk. Kon ngeen mën a xam ne mënu leen a fanaan ci kër yépp. Lii ngeen di def pour lan? Te tey ngeen mënoon fee bàyyi way wu rafet. Tey Cheikh Ahmadou Bamba li mu daj ci diinay islam, Seydina Limaamul Mahdi yu li mu daj ci diinay l'islam, Maam Baye Niass li mu daj ci diinay l'islam, Seydi Hadji Malick li mu daj ci diinay l'islam, ah, ñoom Maba Jaxu tey liñ doon xeex tey pour diinay l'islam, pour Sénégal tey moom boppam, ah, ñoom Lat Joor, sunu mag ñu baax ñooñu, ñoom Cheikh Omar Foutiyou Tall, ah, ñooñu liñ doon xeex, yéen ñii ñu fal def leen ay ministre, def leen ay député, def leen ay président, yéen xanaa yéen bëggu leen aw way ñu naan sunu ministre nangam moo ñu defal nangam ci wàllu santé, sunu ministre nangam de la jeunesse moo defoon nangam ci jeunesse bi, sunu ministre de agriculture moo jàppale woon baykat yi, sunu ministre de la pêche. Am na jamono joo xam ni géej gi laay Sénégal ñëpp ay lébu leen mujj doon, mais jël sunu géej gi joxe ko. Ñun ci sunu biir buñ ci bëggee aw jën sax génn ñu dóor ñu bal ñu dee ci biir ndox mi. Dëkk bi fépp taxaw ngeen ni kenn du ko wax. Wax leen dëgg, xam ngeen ni dund gi dafa metti. Ñu ci bari dañ ma naan booy Malika, yow vraiment Malika mën leen nit. Booy joxe exemple, da ngay joxe exemple ci loo xam ni nit ñi duñ ko dañuy xam ne lii de ay exemple yu exemplaire la. Malika fa laa dëkk, kon li ma xam ci wàllum doxalin bi ca laa mën a jël ay exemple. Mais tey Mbuur, bu ma doon wax tey ci Mbuur, ci Malika laa mën a jël exemple. Su ma doon wax ci commune Kër Massar, ci commune Malika laa mën a jël exemple. Tey par exemple Kër Massar, nga xam ne commune bi nga xam ne maire ba fa nekk di xale bu ndaw Bilal Diatta, yàggu fa, lan la fa def? Commune bi mu jiite ci Kër Massar def ak ay convention ak hôpitaux yi, ni leen képp ku feebar bëgg a faju ñëwal mairie nga wax ñu lan moo la dal, Bu dee clinique nga jëm sax, am na clinique yoo xam ne ñu ngi liggéey ak ñoom. Loolu tey pourtant tey Bilal Diatta ci ban ressource naturelle la ko teg tey ba def loolu Kër Massar, commune bi mu jiite? Pendant Malika gi nga xam ne ay milliers de hectares yi suuf tey mu ko fa ñu koy jaay, ba Demba Ka tey mën faa ñëw tey ànd fa ak monsieur le maire luubal fa 12 hectares. Kon tey commune Malika nan la waroon a mel? Bu commune Kër Massar rek mën a resee loolu tey, ay citoyen, ay nitam, ay doomam, tey commune Malika tey ba ban fan la waroon a mën a yegg? 31 bi maa ngi gis Bakary doomi xaram ji agaroon seen jeu de lumière yu 250 yi dem fa monument yi di ndeysaan. Dama leen a xool, dama leen a yërëm, barke Alxuraanul karim. Safaraang leen di xaar. Loolu mooy dëgg. Tuub leen li ngeen nekk gaaw, daw leen ca ba muy teel. Bul bàyyi ba lafañ di direeku ci mbedd bi, man la dawal ca ba muy teel. Xale bu ndaw nga, tuub leen ngeen dellu si waat ci société bi, ñu bokk defar dëkk bi. Maa ngi gis ay vidéo yun ma envoyé géej, mais ay nit yoo xam ne tey VDN bi bin fay jaar, tracteurs yi, travaux yi ñu doon def tey dafa fissure seen miir yi, yii seen karo yi di toj, ñii seen miir yi di toj. Ngeen demaat tey bëgg faa monté waat ay tuyau. Ngeen am courage sax xanaa dem dox ndànk ak population bi, waxtaan ak ñoom ni leen maire kat dafa am ay travaux, mais du ngeen jël lu tax ngeen yóbbu fa ay policiers? Parce que xam ngeen ni li ngeen di def du yoon tax, parce que xam ngeen ni li ngeen di def ñii ngeen koy def tey daf leen di ne naqari. Am na ci sama classe goo xam ne mën nañ faa jug tey de ko ne fa wax fa loo xam ne tey jii colère dong moo ko waral. Bàyyi leen xel ci yi ngeen di def tey. Lee Bilal Diatta tey def commune Kër Massar, Malika la yelloon. Malika ñaata milliers de hectares la lan fa am? 37 hectares yi nga xam ne gouvernement bu Sénégal moo ko yëkkati jox ko waa Malika tey, ban impact tey la am ci jeunesse su Malika? Ban impact la am ci jeunesse su Malika? Te yéen paa yooyu fa toog, yéen ñoom paa Aliou Lo, ah ñoom yéen njàmbe, yéen ñi taxaw naan cadre bi, mais cadre bi lan lay représenter Malika laay laaj. Lan terrain yi ñu jox cadre bi? Man amoon naa ci xalaat, wax naa ko Djili Diouf. Cadre bi, yéen seen terrain yi lenn dong ngeen ko mën a def, jaay ko, def ci loo xam ne day am koom-koom bu muy jur, muy jariñ Malika, mais du day jariñ nit ñi kër gu nekk nga dugal fa 10 000, 5000, déedéet. Ci beneen côté, waxtaane leen ak ndaw ñi, ñu jox leen projet yi, parce que da ngeen a échoué te nangu leen ko, da ngeen a échoué. Cadre bi tey bu laajee 20 terrain, 20 terrain yooyu lu ngeen ko fas yéenee defe? Lan ngeen ko fas yéenee defe? Ay ñoom Pa Cheikh Gaye, ay ñoom Pa Ablaye Ndiaye, ñoom Pa Seyna Fall, ñoom Pa Aliou Lo, lu ngeen ci bëgg a def? Des na de, mais ndegam yéen a ci fes. Yéen laay tudd ci kaw, yéen laay tudd ci kaw. Pourtant Pa Mor Mbaye mu ngi fi de, bari na, mën naa cee teg keneen sax bu ngeen bëggee. Mais lu tax? Parce que yéen a bëgg a ñëw àngu ci kanamu askan wi. Askan wépp bàyyi leen xel nag, jox leen bët ak nopp, di leen déglu, di leen xool. Wax ji bu ngeen ko gisee, dañoo dégg gis loo xam ne jàpp na ni lii jaaduwul, te fi ngeen jëm du foofu, baaxul. Ay jamono Serigne Niang fii la taxaw, te chaque jour ma gis ko seen TV, mu toog ci plateau télé yi di duur rek. Demba Ka di ko xeex, dem ba ci biir mu ni Demba Ka état da nga ko gis ci journal officiel délibéré bi ñu defaral Demba Ka, da nga koo gis, da nga koo tëg bët. Sa baay ban ko joxee terrain mu jaay ko, lan la gëj a dégg ci problème waa Malika suuf si nga wax ci ay Malcolm yi yépp? Ana ñi fi génnoon ñaan ñooy député du peuple de Malika, ay ñoom Mor Baabu nga xam ne doomu xaram ji ba dëkkam ba di tàkk, gaz ba di tàkk ah Notto Gouye Diama, mu nga Malika naan député di Malika. Yow kay député di Notto Gouye Diama nga waroon a nekk, wala nga ni député di Sénégal sax. Bu Mbuur amee problème nga génn def sa vidéo, ah fu am problème nga génn def sa vidéo. Mais bàyyi leen nekk ci benn dëkk, am benn gis-gis boo xam ne jàpp ngeen ne lii kat ab lekk la rek ngeen bëgg a ñëw naxe.
Seen bopp ngeen di nax, bàyyi leen seen caaxaan yi. Ana Tapha Sylla, fu ngeen ko déggati mu wax? Tapha Sylla, waa Malika yiy jooy place fi tali bi jaar tan dem def fa ay travaux, seen kër yi di toj, am ay fissures. Yow mi ni yaa fi nekkal askan wi nga xam ne seen baat jotul ci kaw, daw fa gaaw. Heure bii li ngay woote bu doon dëgg la, dangay am sa site internet. Lu xew boo demul sax nga am ñaari booy, ñetti booy yoo xam ne dinañ dem def fa benn interview. Boo ñëwee nga def sa vidéo, fekk dem nga liggéeyi, def say activité, parce que ñun ñëpp comprendre nan xeex bii ñuy xeex te du ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, dañoo am ay activités yu ñuy def. Man nga ni sax lii semaine nangam la amoon wala mois passé la amoon, mais def nga ko, taxawu nga askan wi. Li ngeen di def ñoru leen de, lii lépp ngeen di def nag, bu leen jàpp ne askan wi ngeen koy def. Xaj na dina am ay jéego yoo xam ne, ay jafe-jafe yoo xam ne, ay jeexit yoo xam ne dina ko def ci askan wi, mais jàpp leen ni billaahi wal kitaab bi seen loraange dong la, seen gàcce dong la. Te bu leen jàpp ni di ngeen ñu gën a siggi ci dëkk bi mukk, parce que li ngeen fi defa ni fi wang ñépp di ci teg seen bët. Ana Mamadou Lislam mi fi mi jugoon di dem ci rajo yi di woote seen TV fu ne mu woote fa, RFM fu ne mu woote fa. Ana mu lu tax mu bàyyi? Lii ngeen di def defu leen ñu ko de, seen bopp ngeen ko def. Nit am na ci loo xam ne balaa gis nga ñun xeex bii ñu nekk nii, tëbu ñu tëb rek ni tey am na loo xam ni il faut que ñu engagé wu rek wax. Xam nga, xool nañ ba jël suñuy responsabilité, dem ba gis li yëf yi li ko yàq mooy lii. Lu la arrêté Mamadou Lislam, looloo yàq xeex yi ñuy xeex. Di xeex nekk ci dëgg di ko wax, am naa féq bu mel ne Baye Njiin Caw toog Yoof, ñu jël ab teere 10 million jox ko, mu woo la naan la coowul Malika loolu, taalibe Seydina Limaamu nangam nangam, te taalibe Seydina Limaamu dinañ jaay, dinañ jël ger jox ko ko mu def ko ci biiram. Te taalibe Seydina Limaamu moom du xeex, taalibe Seydina Limaamu du nekk ci affaire u àdduna di xuloo, taalibe Seydina Limaamu du nekk ci coowu suuf di ko lijjanti, mais taalibe Seydina Limaamu moom dinañ ko ger ni ko tëjal sa gat mu tëj. Ñoo leen ñu waxante dëgg, dëgg dafa neexul. Lii may wax Mamadou Lislam neexuma, parce que jàmm laa siq ak njabootam, mais dëgg bu jotee ngeen ni dëgg la ñuy xeex, dëgg bu jotee dañ koy teg fii ci taabal ji. Looy xoole say doom Moustapha, sa doom yu ndaw yooyu, Baye Ousseynou Laay, loo leen di xoole? Looy xoolee Baye Seydi mi nga doon àndal di xeex? Ana Baye Seydi nga xam ne Baye Seydi Malika kenn xamewu ko ay wax nii, kenn xamewu ko yooyu, nga ko daan yóbbu foofu mu taxaw tëj te yépp Yàlla, te li nga doon def gëmoo ko. Dëgg la Yàlla bëgg. Bàyyi leen ay tappale, bàyyi leen ay caaxaan, bàyyi leen di woote loo xam ne bu ngeen ko wootee ñépp nii sa waay li mu wax dëgg la nangam, ndekete seen poos bii ngeen di lijjanti ak seen bopp koy bi. Bàyyi leen loolu. Bàyyi leen loolu. Di woote ñépp di leen bàyyi xel, ñépp naan kii li muy wax am na solo, parce que dafa li tax bu ngeen koy defee ñépp di leen tàcc wala ñépp wuy si leen, parce que dafa nekk combat boo xam ne nit ku am courage dëgg moo mën a taxaw xeex ko. Kon boo ñëwee di xeex loo xam ne nit ku am courage dëgg mooy taxaw di ko xeex, nit ku dëggu ragal Yàlla dëgg moo ma ne moo combat bi moo ko mane, nga ñëw di ko woote woo, mais boo ko gëmul bul ci dugg, parce que sag naa féq day fés, sag naa féq day fés, dañuy xam ne naa féq nga, parce que combat bi combat la boo xam ne ay sàcc ngay wër, ay sàcc ngay wër de, ñiy sàcc ak ñiy fen ak tappalekat yi ci réew mi, ñun moom la ñuy wër. Mais bu dee man da nga ne damaa engagé wu ci combat boo xam ne sàcc yi nekk di sàcc alalu dëkk bi ba dëkk bi pauvre, fenkat yi fi nekk di jaxase nit ñi ba nit ñi mënuñoo ànd liggéey, tappalekat yi fi nekk ba buñ leen joxee sànce ñu lekk xaalis bi ñoo ko yàq, nga dem ba gis ni lii kat dama koy xeex parce que moo yàq sama dëkk, mais nga jug di xeex gaayen gis kenn rek ab tappalekat la nga ñaf ndeyam bopp bi wàcc, mais kooku bàyyu jàmbur la.
Boo dee xeex it ba yem ci sa baay mu yeb ci poos bi, jëlal yat wi doxan ndeyam mu wàcc, parce que baayu jàmbur nga rey. Combat bii du combat bu yomb. Moo tax bi may tàmbali fii nee naa leen waa Malika, Mamour Gadiaga ngi foofu ci armeel yi, mais xeex bii bu may xeex di xeexe xeex ba gis ni lii Mamour Gadiaga, armeel ya laa jëm, armeel ya laa jëm, parce que lor na ma lorub sëtam. Anamu tey mu nga nee gaare. Dee leen xalaat te bàyyi xel li ngeen di def, bàyyi leen xel lii ngeen di def, seen caaxaan yi ngeen nekk, seen tappale yi ngeen nekke, bàyyi leen ko xel. Gis ngeen yéen waa cadre boobu, lii may wax nag, Pape Massi Ndaw, yow laay yóbbante lii. Yàlla def na sama waay nga, sa baay nag cadre bi jiital nañ ko, mais nee ko na ci raxasu ba set wicc wicc. Cadre bii du leew de, joxoon nañ leen 11 terrain, am na buñ ci jaayoon, naan këyit yi la ñuy lijjanteeg ay domaine ak yéeg ak wàcc yu kenn xamul. Te terrain bi ay millions ngeen ko jaayee, ëpp na ci defari këyit. Day leer de, day leer. Yéen ñi nga xam ne seen bàyyi dañ fee nekk nag, jàpp ci yëf yi, dellu loo leen seen bàyyi ginnaaw. Buñ deewee fii la ñuy toog defaat live di leeral naan pa diwo doxoon nangam, fekk yaa ngi ci sa biir bàmmeel. Ñun yooyu lañ leen di bañal, ñun duñ seeni noonu. Dellu leen ginnaaw ci caay-caay gi. Waaw, maa ngi ñëw ak waa ñi nga xam ne nag ñoo yor wàllum administration bi ci dëkk bi, muy monsieur le maire ak gàngooram Talla Gadiaga, nga xam ni mooy pili grand doomu xaram di monde. Talla yaa kajji sa dayi ndey, Talla yaa football sa dayi baay, Talla yaa juutal sa baay xamp dambal bi rëkk ndigg li, Talla yaa toj sa cottu ndey, yaay doomu xaram. Mairie boo xam ne bi ñuy toj sa cottu ndey di la ko jox, am nga doom yoo xam ne judduwul, ñooña tey juddu nañ ba saxi coq tey ba ami jëkkër ami doom. Mënoo fexe ba defar waa Malika lenn luñ gis seen bopp. Lan foo ko teg? Fan nga teg loolu, Talla Gadiaga? Nii may waxee ak yéen, Talla nga Paris, mu nga France tëdd jàpp njàmburam. Ñan la bàyyee dëkk ba? Ñoom Bakary Gadiaga, ay ñoom Xaadim Mbay la bàyyee dëkk ba. Ñee nga xam ni ci seen bopp rek la nekk. Xaadim Mbay ku ñàkk jom la, parce que aéroport la nekkoon di liggéey. Boo dee liggéey yor place, nga gis ni béréb bii ngay liggéey de ñu ngi koy waaj a tuxal, mais yow nga war a mën a nekk nit fan ko waaj a tuxal sa place bii buñ toxee, ndax sa place day tuxu waaw wala déet, nga dox ci loolu. Mais toog ni nga amu leen bopp, topp ay football yi, football football lan ngay ay directeur de stade. Tey football donte dagan naag arabe naag yu kenn xamul, ñu ni déeta waaye yow nga këpp kees ga ci ngay dund. Ay saay-saay ngeen, ay doomi raam ngeen, ngeen ni kenn du leen ko wax. Ay saay-saay ngeen ba ci Mor Caam, doomi xaraam ju mag la. Moom transhumance yi moom moo leen di yóbbu ci monsieur le maire Mor Caam mu Oustaz Caam, doomi xaraam dëgg ngoog. Transhumance yi moo leen di yóbbu ci Talla, parce que yow Mor Caam, li tax nga ñàpp sa ndey, yow kun war a ñàpp sa ndey nga, parce que Talla lan fal. Bu dee soxla ay transhumance, nit ku wax rek yow yaay dem ci suuf di jéem a dox médiation naan ko maire ni yëg nii. Kon yow ci li teree dëkk bi dox ci nga bokk. Dañoo war a ñaf sa ndey, kun war a ñaf sa ndey nga. As Caam amul taxawaay boobu ci dëkk bi, Badu Caam amul taxawaay boobu ci dëkk bi, Kempes amul taxawaay boobu ci dëkk bi. Doomi xaraam ji, lan moo tax nga bëgg a am taxawaay boobu ci dëkk bi? Ku ñaf sa ndey nga. Na nga seetaan sama vidéo bi tàmbali Baay Duudu amul Baay Duudu amul Baay Demba, dañuy téegal sa ndey ba diri la ci mbedd mi laa leen wax. Malika du dëkk boo xam ne da ngeen a war a ñëw di ko caxat-caxatee, parce que yow neewoon nga ma Kër Masaar nga dëkk. Kër Masaar tey Yàlla boo dëkk ci secteur bi nga xam ne moom la Bilal Jaata jiite, demal feebar ba xam di nga fay, doo fay ñaar dërëm. Te bu dee fa nga dëkk yow Malika gi nga xam ne fa la sa ndey ak sa baay dëkk, nga juddoo fa, yaroo fa, tey la mu am ci ressource, la mu am ci koom-koom, Kër Masaar amu ko. Kon lan la mën Kër Masaar mënee yanu lu Malika mënta yanu? Parce que boo xoolee Kër Masaar ñaari localité la. Localité bi nga xam ne tey moom la Bilal Diatta gañe di ko jiite tey, localité boobu tey commune Malika ko ëpp.
Wala mën naa ne sax ñooy tolloo. Te bii moo ko ëpp ay ressources naturelles. Lan moo tax yéen mënu leen a taxawu dëkk bi? Lan moo tax tey yéen mënu leen a jàkkaarloog Talla Gadiaga, wax ko dëgg, doxaan ndeyam mu liggéey dëkk bi wala mu bàyyi? Lu tax loolu? Jamono jii du Ablaye Seye ñi fi nekk naan ay opposant. Ana Ablaye Seye, fu ngeen ko gis? Ana Badou ma ko doon jàppale ci élection yi? Ay maanaam ay nit lañ yoo xam ne, mais loolu léegi jeex na fi rek. Kaay leen fal ma Ablaye Seye, lemal sa geen ba mu roo nga tëdd nelaw. Wax naa ko Badou, sa rakk yéen a bokk ndey ak baay. Élection yi bi muy jub si fii, politiciens yi moom daanaka ku ma ci daawul dégg amul. Noonu ngeen mel. Koo ci ne kar mu déclenché: allo, waaw, yow sa yow li ngay def, sa papa ku amoon taxawaay la, sa papa ku baax la woon. Damay toog fii léeg-léeg meer naan yow sa baay nangam nangam kërëng kërëng. Mais billaay, bu ngeen xamoon doomu xaram bi ngeen di waxal. Nee naa leen xaalis alalu dëkk bi, Mamour Gadiaga bu ko lëjaloon sax yat yi dal ci kawam. Moo tax yéen ñi, billaahi wal kitaab yi, amu ci kenn koo xam ne jaaxal nga ma. Yi ngay def ay cinéma lay nekk ci yow nii. Léeg-léeg kalaasu Mor Caam gi ñëw wax jéem laa baab ñun fii sama mama Mbay Gadiaga muy ñoo fi sampoon sama baay muy jongalaate, sama maam yor daara ji fii di jongalaate kërëng kërëng. Teewul bu ngeen dëngalee ma ubbi seen lëfal ndey. Man li may li xeex bii nii aw ma ca parparloo, parce que moo yàq dëkk bi. Parparloo moo yàq dëkk bi. Di wëri sàcc, sàcc boo dajeel ñaf ndeyam mu bàyyi ab jekk si ak këram, comme ni sa bàyyi bàyyee ab jekk sa kër ga. Sàcc boo dajeel dagg ndeyi loxo bi mu bàyyi ab jekk këram, comme ni sa bàyyi bàyyee ab jekk kër ga. Ngay dox di dox di dox ba sàcc yi nga doon dagg seen loxo gis ni sa bàyyi moo leen dàq sàcc fopp. Nga ne ko bàyyi bu la kenn gis te ñëpp dagg naa kattal ndeyi loxo bi ci mbagg mi. Bàyyi leen ay caaxaan, dëggu leen ci li ngeen di xeex. Lii moo yàq xeex bi. Te lii nii, bis bu jeunesse bi demoon ba xam ni lii mooy dëgg, lii leen war a mën a taxaw combattre ko. Nit booy xeex dëgg, da ngay xeex dëgg, léegi dëkk bi tege ci yoon. Mais par parloo gi moo bari. Tey communauté Layène 47 yi hectares yi am Malika, ay ñoom magu ay naa fekk leen. Yéen nan ngeen mën a taxaw sar jal caw jal caw naan kilifa gi nekk ci ginnaaw, kilifa gi nekk ci ginnaaw? Xanaa amul aw tur ni jal amee aw tur muy Mamadou Lamine Baddola la say-say doomi xaraam jee boof yof ñu naan ko porte parole. Nga xam ni lu jiig njaaga moom la. Mais ah ñii mën ngeen leen a tudd ndax lan? Dun ay porte parole, dun ay futur xalifa général, kon mun leen leen tudd. Yéen ay naafeq ngeen, seen bopp ngeen di defaral, parce que yéen a ngi xalaat ëllëg kii nekk xalifa général. Kii kat duma ko wax lu ñaaw, kii kat duma ko xarab, parce que ëllëg kat mën naa nekk xalifa général. Te fii kat ku fi nekk xalifa général moom buur nga. Macky Sall boo ko soxlaa mu ñëw sa kër, boo ko soxlaa dem këram, boo soxlaa da ngay woote rek bés bouton. Seen intérêt ngeen di dox, doxu leen intérêt askan wi, dëgguwu leen. Bàyyi leen naa fekk ku ci dee Yàlla toj sa cottu ndey safara. Ay doomu xaraam ngeen. Dëggu leen, nekk leen ay nit yu diiñ, dëggu leen ci li ngeen di xeex. Ku fi sa baay sàcc ngeen leen sama baay ci la. Boo rusee ni sama baay sax, neel góor gi, góor gi ci la de, ci la, neel góor gi ci la. Honnête leen, dëggu leen. Fu ngeen gisub sàcc nib sàcca ngi te dëkk ak sàcc yi seen biir kër yi, amu leen courage wax ko. Ay naa fekk ngeen. Loolu moo yàq Malika. Ay Ablaye Diop, Ablaye Diop fu mu toj? Koo xam ni démb ak bërki démb fii la nekk, caaro yëmbal, caaro yëmbal Kër Masaar, caaro yëmbal Kër Masaar. Tey mu tee alalu Malika. Jeeg bu mu bugg dimbal mu yóbbu la appartement ba katt la jox la xaalis. Loolu la nekkee Malika di maye ay tànn beer. Fu mu ko jëlee? Ablaye Diop baayam nekkoon ab surga. Ab surga nan la mën a dem ba tool ya mu doon surga wu mu wëlbatiku moom tool yooyu yëpp di ko dagg di jaay? Alal ji ñuy pasar pasaree fu ñu ko jëlee? Waxante leen dëgg, yéen paa yu ñàkk jom yi, ñàkk fayda yi nag, ah nga xam ne ñii ci seen kanam la ñu juddu, tojuñu fenn. Ngeen weneen a wax dëgg, ngeen la ngeen waroon a def démb ak bërki démb nekk ci seeni liggéey, defu leen ko, di kat seen ndey, di wër di duul di taxawaalu tey ba perte seen vie. Yéen a topp yéen ndey ci ñii tey waroon te yéen a leen a waroon a wax dëgg.
Tey yéen a topp ci seen ginnaaw di leen xalamal, yéen a toj seen cottu ndey. Réew mi nag, billahi wal kitaabi, barkeb alquranul karim, giñ naa ko ci màggug leerug alquranul karim, Sénégal 2023, 2024 bi, Sénégal fi lay doxee baax ba faw, wala mu dox fi katt fi ndeyam ba faw. Lum leen jaral jaral nañu ko. Ay colonel Kaytaak, colonel Moussa Khoudiak, kuy kaccasu, lum leen jaral yi, ndegam yéen a dund seen dund dem ba dee dese leen yëf yi, jaral leen seen bakkan. Sàkkantuma ak ñun xale yu ndaw yi nga xam ne am nañ compétence, am nañ xam-xam, am nañ itit, am nañu fit. Lum leen jaral jaral nañu ko. Daañu jàkkaarloog yéen, katt seen ndey ba ngeen nekk nit. Bu ngeen dawul duñu daw. Lum leen jaral nag jaral nañu ko. Te yéen nag, li may wax, ku ci for pono ci mbedd mi, dugaale ko ci biir kër gi. Fu ngeen romb pono rek wékku bërëng leen ko ndeyam yóbbu. Fu ngeen romb pono rek bërëng leen ko yóbbu. Ñii daañu xeex ak ñoom. Barke Alxuraan, fépp fu ñuy làqatoo xam nañ ko. Bii bokkut ak événement mars yi, parce que événement mars yi daf ñoo yee ci lu baree baree bare, te dafa am loo xam ne jotuñu ko woon a complété. Fu nu dugg xam nañ leen. Barke Alxuraan, Mbuur amul hôtel bu ngeen di dugg te du leen loqati. Te balaa ngeen koo xam rek nan ni hóob ngeen xool ba écran yi tàkk. Fu ni boy yi yéen a nga fa, yéen a nga fa. Loolu nag jotagul. Seen bitig yeeg seen magasin yi, barke Alxuraan, adresse yépp lan yor. Daañu toj seen cottu nday ba ngeen nekk nit. Billaahi wal kitaabi, doo ay caaxaan. Seen caga ji ngeen jàpp di jël alalu dëkk bi di leen ko jox, lépp lan xam, lépp lan xam, lépp lan xam ni cell. Bis bu rafet dong la ñuy xaar, bis bu rafet kese la ñuy xaar. Mais mu gaaw mu yeex, daañu jàkkaarloog yéen, ñàpp seen ndey ba ngeen nekk nit, parce que lu ñu dal yéen a ñu ko teg. Mënul demal ci hôpital yi. Maa ngi dégg Géejawaay benn hôpital, xawma 60 nangam mort, machine bu panne. Pendant ce temps Moustapha Diop a ngay ñàpp ndeyam 5 milliards mu sàcc ndeyam. Fan ngeen ko teg? Fan ngeen ko teg? Amadou Ba këram gee nga xam ne tey sëñ Abdou Karim demoon na fa, kër googu tey, kër googu tey, Amadou Ba këram googu tey ñaata machine thérapie la mën a jënd? Te kër googu yoru ci benn, yoru ci ñaar. Ñaata machine thérapie la mën a jënd? Ñaata machine thérapie la mën a jënd? Ngeen nekk ci dëkk bi di sàcc alalu dëkk bi, ni kenn du ko wax. Daañu ko wax tey, daañu ko wax suba, daañu ko wax ba ginnaaw suba, daañu jug jàkkaarloog yéen, toj seen cottu ndey. Li may wax gaa yi nag, bu fi kenn nekkati di woo benn paa, paa di waxal ak paa di waxal, paa woowatun fi benn paa. Katt leen seen ndey, noppi noppi gi ngeen noppi. Ndegam yéen ki leen di jox ay maletam ngeen dul taxaw sax ni sànni leen ko, sàkkantumaak ñun ñu leen joxul cottu ndeyam. Am leen fulla, am leen fayda. Dama ni ñii, ndegam ñi leen di jox ay malet sax laa wax, lan amul fitu wax ci kaw lu dul di ruuma naat rek ngay sàttir, sàkkantumaak ñun ñi yorul cottu ndeyam. Am leen fulla, am leen fayda. Bu fi kenn woowati benn paa, ay doomu xaraam lan. Am leen fulla, am leen fayda te nekk ay nit. Ñii ñu ngi sàcc suñu alal di leen ko jox, te malgré ñu ngi leen di jàppale, xam nañ ko, parce que noppi sax jàppale la. Mais ndegam am na ci loo xam ne sax ñemewuñ cee yëy yàbbi ba mu satisfaire ko sax ñi leen di jox ay malet, sàkkantuma ak ñun ñii. Am leen fulla. Bu fi kenn woowati benn paa, bu fi kenn ni benn paa waxal, nan kat seen ndey noppi. Seen noppi gi sax moo gën ci ñun, parce que saa bu nu waxee dinañ indi ay waxu naafiq, ñëw wax xaw cee jël benn wax boo xam ne maanaam di nga ko xaw a rafetal, te ñun bëgguñoo gis seen sarum ndey, bëgguñu koo gis. Toog leen, jàpp leen seen njàmbur, boof leen comme ni ngeen boofe di naan seen vieux grand, katt leen seen ndey fi ngeen katt seen ndey. Réew mi dañoo sonn, yéen ñépp a ko xam. Pétrole bi dafa, essence bi dafa yokk, yéen ñépp a ko xam. Ceeb bi dafa yokk, yéen ñépp a ko xam. Teg ngeen ci seen bët, xam ngeen ko bu baax a baax a baax. Kenn fi kattu fi ndeyam ñàkk xamadi ci réew mi.
Sénégal, yéen ñii may waxal, xëy leen jël 2 dërëm may ko seen xale yi. Ñun suñuy jamono, waxuma la 2 dërëm, ab dërëm boo ñu ko masaa jox ñu buddi ndeyam xooli mbiskit ma. Xale boo si jox juróom léegi mu gedd ko. Lu tax? Changement daa am. Lu xew xam ngeen ko, xam ngeen ni changement daa am. Ku si gis iPhone yii ngeen di yor ak ay jamono téléphone ya xewoon ci kër gi dëkk bi, wundeel kër mu ne kër, jamono di dox, jamono di dox ba tey lii tegu seen loxo ngeen tee ko. Xam ngeen ne am na fu jamono toll. Lu xew xam ngeen ko, lu xew xam ngeen ko. Ndegam ay naafeq ngeen nag. Ñun suñu xeex bi soxla wun ci naafeq tey, soxla wun ci naafeq suba, soxla wun ci naafeq ginnaaw suba. Bu fi kenn taxawati naan paa diw waxal, katt leen seen ndey, tëj seen gat. Bu fi kenn woowati benn paa. Xeex bi ñun ndaw ñi daañu ko xeex, daañu jàkkaarloog politiciens yi nga xam ne matuñu 1000 personnes, bëgg ñoo xañ suñu dund. Ñun 17 millions de Sénégalais daañu jug, daañu jàkkaarloog yéen, toj seen cottu ndey ba ngeen nekk nit. Lu mu leen jaral nag daañu ko jaral. Na leer ci yéen. Maa ngi nuyu sama mbokki bëgg réew mi yépp nag, di wax jeunesse bi, di leen ay gor dëgg ngeen, ay jàmbaar ngeen, ay nit yu diiñ ngeen, ay nit yu bëgg seen bopp ngeen. Barke Alxuraanul Karim. Bu leen tàppet nekk ci groupe yi di wax, wax leen ba mu neex leen, parce que ñun fi mu ne dañoo yàkkamti sax mu boy. Ban jàkkaarloog ñii dëgg seen ndey ban xam ne moomuñu réew mi, ban jàkkaarloog ñii dëgg seen ndey ban xam ne réew mi jeunesse bi lu mu fi bëgg moo fi am, ñun ñoo ko moom. Le peuple est souverain. Xam leen loolu bu baax a baax. Bu ñu kenn woo naan ñu saaga yi mënu, dañoo ñëkk, mënuñoo nekk ci réew. Chaque jour ñuy wax yaakaar ni di ngeen dégg, ngeen toog ni këcc, mënu leen ñoo dégg. Talla Gadiaga, ñaata at maa ngi toog fii, yéen ñëpp ku ma xam Talla Gadiaga nga ma xamee. Amul benn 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 rectification boo xam ne Talla Gadiaga def na ko, amul benn rectification boo xam ne tey jii gestion def na ko, amul. Li ñu nekkee ba tax ma doon wax di dëgg seen ndey, tant que bàyyiwuñ ko duma bàyyi toog fii di génn seen bele fete ndey yi. Doomu xaram yi ngeen doon, doomu wengal ngeen bu biiral yi ngeen doon. Ñu far leen 97 ba léegi teg la ci dëkk, mënoo faa def tuunu ndeyam. Taala sa cottu ndey, ku ànd ak yow dëjëw ndeyam, ku la yaakaar ne mën ngaa doxal Malika digg lëfal ndeyam. Talla Gadiaga, Taala tëf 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 sa biram ak leeru ndey mustad kamali yaa numéro kattante. Xam nga su ma jàppee sa yaay, xam nga nu ma koy def yaag ñoom Macky Sall. Daaj pont dugal yëngal katt ci lëfal ndeyam ni ko yoon waa ngi ñu daqaar seen ndey ngeen yéen. Te yéen il est temps ñu jug jàmmaarloog yéen, dëgg seen ndey bu baax a baax. Doomu tuskare yi ngeen doon, seen jobbu ndey kottu yumma soldi bamma fi la da puuta vagabundu.